Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam. Jànguleen te bàyyi fo mi, ngalawaay bul tas.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy topp ci Lislam TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañu ci seen émission Sunu Daara, dalal beneen kilifa bu bay waar wu am solo ci toolu jàngale Alquranul Karim, mooy al Ustaaz Haydara Dia. Al Ustaaz Haydara, ñu ngi lay nuyu, mbokk yi seetaan ñu ngi lay déglu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Seexuna, ñu ngi delloo nuyoo, di nuyoo ak ndokkeel suñu mbokki auditeurs yépp, di jaajëfal waa Islam TV ci seen liggéey bu rafet. Yàlla na Yàlla fay leen te barkeel seeni juhut. Di nuyu mboole mu jullit, képp ku ñuy déglu ak ku ñu yéenee déglu te mënunoo déglu, képp ku ñuy gis, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar waa daara yépp. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf oustaz. Mooy Oustaz Haydara Dia, moom itam jiite benn bànqaas ci daara yi nga xam ne ñu ngi sàllawoo mokkal loo ndaw ñi Alquranul Karim. Oustaz, ñu dikk ci daara ji, nan la tudd ak fan la placé ci biir Sénégal?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Daara ji mi ngi tudd Zeyd ibnu Sabit, doon benn faru ci daara Abdullah ibn Mas'ud bale nekk ci Ngaabu, te sunu seex Seex Ibrahima Xalil Lo jiite ko. Daara ji nekkee fële ci Kër Madaaro ci diiwaanu Thiès, foofu la ñu fekk daara Zeyd ibnu Sabit radiyallahu anhu.
Macha Allah, tabarakallah. Kon muy daara joo xam ne mi ngi nekk ci région Thiès, ci dëkk bi ñuy wax Kër Madaro, comme ni ko Oustaz waxee, tudd Zayd ibn Sabit. Oustaz, tur wi ndax mën nga ñu cee dellu si, lan moo tax nga tuddee ko Zayd ibn Sabit?
Alhamdulillah, Zeyd ibnu Sabit, xam ngeen ne jullit yépp wala boog ñu bari ci ñoom xam nañ ne mooy kii bokk na ci ñi gënoon a sës ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko bindal lii rot jógee fa sunu borom subhaanahu wa taala, Jibril di ko indi. Moom dafa bokkoon ci ñi ko daan bind. Léegi nag nun nu gis ne kooku kat, bindkat boobu, ku mokkal alxuraan kooku kat, barkeelu ci moom, am yéene ci moom, moonu yóbbee ñu jël tur woowu jox ko Zeyd ibnu Sabit, jox ko ko, macha Allah.
Muy lu am solo. Kon daara jàngoogu ñu tuddee ko kenn ci kàngami Alquranul Karim yi, di saxaabi bu mag a mag, Zayd ibn Sabit, mi nga xam ne kenn la ci bindkatu wax yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon daara jooju la ñu dalal sëriñ daara bi di al Ustaaz Haydara Dia, ànd ko suñu bokki ndongo daara yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci jàngum Alquranul Karim. Kon Oustaz, ñu déglu kenn ci xale yi mu jàngal ñu Alquranul Karim, ñu dellusiwaat ci waxtaan wi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Maam Thierno Dia, dëkk Kër Madaaru, di kenn ci doomu daara, borom daara, jàngee daara Zeyd ibn Thabit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Jërëjëf, tabarakallah, njàng moom solo moomu xale yi ubbilee ñu jataay bi. Oustaz, ñu dellusiwaat ci daara Zayd ibn Sabit bi nekk Kër Ma Daaro, ci jàngat Yan mooy objectif yi gën a rëy yi nga xam ne oustaz moom nga fàttaliku waxtu wi ngay taxawal daara ji?
Alhamdulilah, Serigne Cheikhouna, jërëjëf. Daara ji ñi ngi ko taxawal ci ay jamono yoo xam ne yittewoo nañu lool mokkal loo doomi jullit yi téere bi Yàlla bi sunu borom tabaraka wa taala. Ba tax na ci ndigalul sunu Cheikh Ibrahima al Khalil mi nga xam ne moom yaatal dafa bokk ci lim gëm te li muy doxal, taxoon mu cëraleenu daara ji pour yëf yi gën a yaatu, ñu nekk fa nu nekk di jàngale pour mokkal loo doomu jullit yi alquranul karim, di leen jàngal itam nag xam-xam. Loolu ay mbir la yoo xamante ne bokk na ci li ñu gën a poussé ci ñu gën a góorgóorlu ci daara ji pour mën a am résultat yooyu nga xam ne mooy sunu yéene ci yooyu, maanaam mokkal loo taalibe yi waaye jàngal leen ci anam ga ñu jàppee ne moo yell ca nañ jàppee ne noonu la gën a selle bi iznillahi tabaraka wa taala.
Tabarkalla, mu nekk objectif bu am solo muy jàngal xale yi alquranul karim ñu mokkal ko, waaye ñu jàngal leen itam ci xam-xam yi nga xam ne mooy tax ñu mën a xam li nga xam mooy alquranul karim, mën a liggéeyal itam askan wi. Macha Allah, tabarakallah. Oustaz, nga dellu si waat ci sosoog daara ji, nan la daara ji sosoo ba yegsi ci sa loxo tey, ak itam xeetu jàngale bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir daara ji, ndax ñëpp dañoo internet wala am na ñuy jàng di ñibbi, ak ndax xale yi dañ xam-xam rek, dañ alxuraan rek lañ fay jàng di mokkal, wala am na xam njàng?
Alhamdulilah, waaw, xale yi daara ji ñi ngi ko ubbee woon ci atum 2005, 2005, maanaam le premier janvier 2005 ci lañu ko ubbi woon ci fële ca Parcelles Assainies. Mu di benn faro boo xam ne bi Seex Ibrahima al Khalil fas yéene tuxu fële Ngaabu la séddale woon daara yi, man ak Serigne Mor Sarr ak Cheikh Saleh Bousso, kenn ku ne mu am fu mu la teg ngir sàmmee ko wëlla réew ñi mu nekkaloon fii ci Ndakaaru, te it xëy na ñoom mënuñoo xëy xëy rek dem fekk ko Ngaabu. Ñu nekk ci liggéey boobee, taxawee furoo yooyu di jàngale ay internat, donte itam am na ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi, muy externat, muy alxismul xaarijiya. Noonu lañ ko doon doxalee at moom la sosu, waaye itam nii lañ ko doon jàngale, mooy internat la mas di doon. Léeg-léeg nag mu accueillir ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi ci biir daara ji, macha Allah.
Fi mu ne nii daara ji comme niñ ko gisee, am na ñoo xam ne dañoo jóge ci biir dëkk bi ñëw di jàng si, après bu ñu wàccee ñibbi si waat seen njaboot. Macha Allah, tabarakallah. Xeetu jàngale bi fi nekk, ndax xale yi alxuraan rek la ñuy jàng wala gannaaw bi da nga ciy toftal njàngum xam-xam?
Waaw, moom alxuraan la ñuy jàng. Xam nga daanaka sanawaat yu jëkk yépp ni ñu daan def mooy programme bi ñu tëral pour mokkal loo taalibe yi mooy 4 at. Léeg-léeg sax nag nga gis ñu ko manqué, donte léeg-léeg nga gis ñu ko ëpp, ñoo xam ne ñi romb na 4 at yooyu, waaye ma ngay dellu ci nu xale bi xereñee ak nu mu xelam nu mu ko wuyoo, foofa lay dellu. Waaye daal programme bi daal li ñu rëdd jàpp ne mën nañ cee mokkalloo xale bi ci ndimbalum Yàlla sun borom tabaraka wa taala moo di 4 at. Gis nañ lu ko ëpp, donte nag gis nañ lu ko gën a néew itam, gis nañ lu ca yem képp it nag yem ca foofa lañ kii. Bu ñu mokkalee ba noppi it nag, li ëpp bari mooy dañ leen daan transfert bi ñu nekkoo fii ci Ndakaaru, nañ daan def mooy yóbbu leen ci daara yi nga xam ne dafa topp daaray alxuraan yi, muy madrasatul xufaaz, pour ñu dem foofu di fa jàng xam-xam. Ñu bare bare bari ci suñuy taalibe daanañ fa dem. Bi ñu génnee Ndakaaru itam dem fële ca Kër Madaaro, ñi fa jot a mokkale dañ leen orienté ci loolu, rawatina ñi dëkkee Ndakaaru, danañ leen tën bi ci ne am na benn daara bu topp daara yi boo xam ne ñi ngi koy tuddee daara yi ñi mokkal alxuraan ci biir daara yi daarul istiqaama yi. Noonu lañ leen di orienté. Loolu itam nag du tee ñu fexe mbakkar feggu nun ci suñu pegg ay xismu taalim, maanaam kutubul majalis yoo xam ne dañ koy faral def ñi nga xam ne mokkale nañ ci daara ji te mënaguñoo dem fenn, ñu di leen ko baaxee ci njàngum xam-xam.
Macha Allah.
Jërëjëf, tabarkàlla, loolu am na solo. Kon muy daara joo xam ne dafa yittewoo mokkalloo ndaw ñi alquranul karim, ginnaaw bi itam mu orienté leen ci njàngum xam-xam ak di leen yóbbaaleel itam liñ mën a yóbbaale ci njàngum cosaan, ba nga xam ne dinañ yeewu ba suñ demee beneen école mën a dem ci classe yoo xam ne dina xaw a kawe lool tuuti. Jërëjëf oustaz, loolu am na solo, macha Allah. Oustaz, concours national yi nga xam ne dañ koy organiser, waa suñu mbokk yi nekk ci Ittihaad Madaris Quran yi di ko organiser, muy càmbar njàngum alxuraan mi ci gox bi ak daara yeeg yooyu, fan la ci daara ji toll ci participer ci ak lan la ci amagoon ci ay ndam?
Waaw, concours yooyu suñu daara yi danañ ci faral di bokk. Daanaka nag biñ ci tàmbalee bokk ak léegi, daanaka ci 3 at lay toll. Daaw bokkoon nañ ci, waaye amoon ci ndam yu xaw a suufe. Waaye ren ji, alhamdulilah rabbil alamina, bokk nañ ci, waaye di ca séentu ndam yu kawe, ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne tey bu ñuy dem ca final ba, kenn ci doomi daara ji di taalibe yi moom day bokk ci final boobu.
Macha Allah, tabarakallah, tabarakallah, macha Allah, tabarakallah, loolu am na solo, ndax concours national boobu léegi daanaka mooy xayma daara yi seen góorgóorlu ci tàggat xale yi ba niñ war a mokkale ak rafetal mokkal gi. Moo tax ñuy laaj mbokk yi fan lañ ci toll. Kon daara jàngoog Zayd ibn Sabit bokk na ci ñi nga xam ne dañuy finale wu ji incha Allah ci concours national bi nga xam ne day saytu daara yi nga xam ne xereñ nañ ci jàngal xale yi alquranul karim. Jazakumullahu xayran. Kon ñu déglu suñu dongo yi ñu àndal ci njàngum alquran, dellu si waat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mouhamed Anne, dëkk Aneen, di jànge daara Zayd ibn Thabit, Kër Madaara Ñang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Macha Allah, tabarakallah, jërëjëf ci njàng moom solo moomu ñu ànd ak suñu donga yi nga xam ne ñoo taaral suñu jotaay bi. Macha Allah, tabarakallah, oustaz, jazakumullahu xayran, njàng mi leer na, rafet na itam, tabarakallah. Oustaz, dañoo baaxoo nag suñu dalalee sëriñ daara ba mu xamal ñu daara jeeg ni muy doxeek yooyu, ñu dellu siwaat ci sëriñ daara bi moom ci boppam, mooy kan ak fan la jàngee ak ñan ñooy ay sëriñam, fan la jaar ba ñu may ko ba parents yi mën koo wóolu ba jébbal ko seeni njaboot pour mu jàngale leen alquranu karim. Ci tënk bu ñu doon wax, oustaz Aidara mooy kan ak fan la jàngee alquranu karim, ñan ñoo ko tàggat ba mu yegg si ci jiite daara, lan nga ñuy tontu?
Alhamdulilah, mu di question bu am solo. Ñu ngi tudd Aydara Dia, ñu faral di wax Alioune Aydara Dia.
Kon tuddoo Haydara, mais Ali Haydara Loolu lu am solo la, ndax ñu bëri oustaz Haydara rek la ñuy wax ba loolu moo jot a siiw.
Alioune Haydara Dia.
Kon al oustaz Ali Haydara Dia.
Macha Allah, noonu lañ may tuddee. Ma juddoo ci ñaari wayjur yoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, alxuraan rek leen yitteel, muy fële ci boori Bawal. Bi ma leen Yàlla baaxee la ma nangoo ci sama wayjur, daan ko dégg ci moom, mu doon ko wax ba mu nekkee gone gu góor, baal ma ci waxin wi, daf daan wax ne su ko Yàlla nammee may doom bu góor te du ko yóbbu mu jànge alxuraan, Yàlla bu ko ko Yàlla may. Muy lu yéeme loo xam ne lii, alhamdulilah, moom moo nu ko nettali, da ko daan wax. Bi ñu Yàlla baaxee jaarale nu ci seeni loxo ba ñu laata mat dal jàng, lan ñu génne yóbbu nu nu jàngi, ndax fa ma yóbbu woon nuy jàng nekk naa fa ren ba déwén door a dal jàng. Kon xaw na maa teel booba.
Yàlla baaxe na du nekk foofa ba def fa ab diir. Ngaabu ci Sëriñ Abdul Xaadir Lo rahmatullahi alayhi rahmatan wasia, muy waajuru si Ibrahima Xalil Lo. Ñu def fa ab diir boo xam ne yàggut lool, Yàlla jële ko fi, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande. Ba mu fa jógee itam ñu toogaat fa ab diir. Sama waajur wax jam waxoon loola jógul ci moom. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñëw na di jaale si, ndax man li ma doon gone, moom dëj bi sax ñëwu ci woon, ndax ni mu soppe woon cheikh bi, macha Allah, doonoon wëllëre mu rëy. Bi ñu demee ba ca bis bu dellusi ba li ñuy tuddee sarax si, bi ñu demee ba ci tàkkusaan la fa ñëw ndeysaan. Mu ñëwee jooy na fa jooy yu metti. Ma it ma jàpp ne comme daal niñ def ñëpp lañ may daal di def, jële ma fi. Nga xam ne laata timis di jot ci bis boobu, ci kii dëj ba sarax si, mboolem dong yi daanaka man rek maa fa des. Bi sama waajur ñëwee nag, ma defee ne man tam damay daal di dem. Bi mu ñëwee waxtaan ak góor ga fa nekkoon, ñu di ko wax Maam Maysa, waxtaan ak moom, jaale ko, alhamdulillah, daal di laajte ne doomam ji muy man mii, bu fekkoon sëriñ bi genn garab la fi bàyyi, dama fay yeew door a dem ñibbi moom, waaye du ma fa jële. Loolu la wax keroog ci kanam Maam Maysa sama baay. Waaw, incha Allah. Rawatina nag bi mu bàyyee doom ju góor joo xam ne nga mu nga ca daara ja. Loolu moo taxoon bi ñu demee ba xaw a gimmi, xaw faa def at wala ñaari at, ci lañ ñu daal di yóbbu nag fa Cheikh Ibrahima Khalil Lo fi mu nekkoon ci Touba, daara Baay Basiru Sànqe. Ñu nekk foofu ak moom, féeteeg moom spécial, mu nu jàngal alxuraan ba wóolu nu, delloo siwaat nu ci fi ñu jóge ko woon, ba Yàlla baaxe nu nu bind alxuraanul karim. Foofu la nu jaar ci jaar-jaar yi ci njàngum alxuraan, macha Allah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kay, jërëjëf suñu mbokk mi ci njàng moom solo moomu nga xam ne dëgtal nañu ko léegi. Oustaz, ñu dellu si ci donga yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ja ak ku bëggoon a dugal doomam, yan sart mooy yi muy complété pour dugal doomam, ak ñaata donga ñoo fa nekk ci jamono ji, ak ndax am na yeneen nationalité wala déet? Loolu moom mooy laaj bu tontu boppam, ndax suñu mbokk mi jàng léegi ci waa Gàmbi la bokk.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Sart yi nga xam ne moom lañ tëral ci képp ku fa bëgg a ñëw ci daara ji bokk ak nun liggéey bi, mooy dañ lay wax ne ki ngay indi na am 6 at lu mu néew néew, wala ñu wax la ne ki ngay bëgg a indi bu mu ëppal 10 at. Léeg-léeg nag sart yooyu mu mel ni dafa xët, waaye day am lu ko sabab. Léeg-léeg ñu jël koo xam ne manqué ne 6 at, waaye day dellu ci melokaanam, ndax léeg-léeg gis xale yoo xam ne dañuy xaw a précoce, dañuy xaw a am jëmm te fekk sax duñu eggagun foofu. Léeg-léeg it nga gis ñu am 10 at te it seenub yar mate ko, seen éducation mate ko, bi maanaa daal ñeme nañ leen. Ñooñu it kon léeg-léeg sart yi mën a xaw a xëtt foofu, waaye loolu mooy yilla ji su boobaa. Ñi fa nekk ci limitam ëppul 65 ci ay taalibe, muy ay xeet yi itam yu bokkul, ndax sénégalais nga fa, guinéen nga fa, gambien ma nga fa, waaye itam nag ñeneen sax ñoo xam ne mokkal nañ téere bi Yàlla ba dellu ko waat seeni dëkk, ay Mozambique ak yeneen ak yeneen ña nga fa woon.
Loolu am na solo. Kon mu nekk daara joo xam ne daara international la.
Ay nationalité ñooy jógee ci yeneen gox yu fasanti ko ñëw di fa mottali seen àlluwa ci njàngum alquranul karim. Macha Allah, comme ni ko oustaz waxee, 60 donga ak 6 ñoo ngi ci suñu bâtiment yi ñuy seen di mokkal téere borom bi subhanahu wa taala fii ci daara Zayd ibn Sabit nekk Kër Madaro ci région Thiès. Oustaz, ñi nga xam ne ñoo fa mokkale alquran ba pare ci daara ji depuis nga taxawal ko 2005 ba léegi, ci ñaata la ñuy tollool?
Waaw, ñi nga xam ne mokkale nañ fa alxuraan depuis bi ñu ko taxawalee 2005 ba léegi, bu ñu ko doon xayma, war naa toll ci 50 taalibe taqriban, ay góor ak i jigéen yoo xam ne macha Allah, ñoo xam ne ci aas boobu lañ fi duggee woon, 6 at wala lu ko gën a néew wala lu ko ëpp tuuti, toll nañ foofu macha Allah ci alhamdulilah, jamono yoo xam ne diir bu gàtt ci 4 at wala lu ko manqué wala lu ko ëpp tuuti.
Macha Allah, tabarakallah. Kon 2005 ak léegi daara Zayd ibn Sabit sàmmal nañu téere borom bi subhanahu wa taala ci dënnu 50 ndaw ñoo xam ne mokkal nañ ci téere yàlla bi subhanahu wa taala. Oustaz, jërë ngeen jëf ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy def ak résultat yu rëy yi nga xam ne am ngeen ko, ànd ak moyens yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak moom. Da ngay jàpp sax sa bopp ne kii moyens yi nga xam ne moom la ñu gis oustaz di ci góorgóorloo di liggéey, ndax mën naa indi résultat yu rëy yi nga xam ne ñoo ngi koy gis. Kon mbokk yi, ñun itam am na lu ñu war, danañ ci dellusiwaat ak yéen incha allahu taala. Kon ñu déglu suñu benn donga ci njàngum alquranul karim, dellusiwaat ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la And Gueye, dëkk Mbàkke Bawol, di jànge daara Zayd ibn Saabit, Kër Madaro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Jërëjëf suñu mbokk mi ci njàng mu neex moom solo moomu, tabarakallah, te daw yaram lool, mën a delloowaat nit ñi ci ñu settantal téere borom bi subhanahu wa taala. Oustaz, ñu dellu si ci waxtaan wi ci daara ji ak tëralinam ak jàngale meek ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, ñi nga xam ne ñoo ŋànk jàngale ma jamono ji di ci jàppalante ak yow ak liggéeykat yi, ci ñaata la ñu war a toll ak lan mooy seen fonction yi nga xam ne moom la ñu yore ci daara.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ña nga xam ne ñoo fay sëriñu daara si di jàngale téereb yàlla bi, bu ñu leen dee nattale dañuy wax ne juróomi nit lañu, ñeenti góor ak benn jigéen. Ñi nga xam ne itam ñoom la yàlla baaxe ñu bokk ci projet bu am solo bi muy liggéeyal alquranul karim, soxna yi danañu toll ci ñetti soxna yoo xam ne ñoo féetewoo cet gi, féetewoo itam togg gi, macha Allah, ci toppatoo taalibe yi.
Tabarkàlla, muy juróom-ñett ñoo xam ne daara Zayd ibn Sabit moo leen embauché, yoral leen li nga xam ne moom la ñuy suturlawoo di ci teral ñi nga xam ne ñooy seenu njaboot. Kon muy daara joo xam ne du rek ministre de l'éducation nationale lay jàppale ci liggéeyam, waaye mi ngi jàppale itam ministre bi nga xam ne moo yore wàllum xëy mi, di ko créer ay xëy ci ndaw ñoo xam ne ñi ngi liggéey di am lu ñu delloo ci seen waajur, waa seeni waajur ak seen njaboot, di ko jëlee ci daara Zayd ibn Sabit. Jazakumullahu xayran. Oustaz, joxal mbokk yi say numéro téléphone yi nga xam ne képp ku bëgg a jokkoo ak daara ji, moo xam day inscrire dongaam wala moom lu mu bëgg a jàppale daara ji, mu mën a jokkoo ak yow, jottali la ko, nga jox mbokk yi numéro yi mu feeñ ci écran bi.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama numéro yi ñu may jotee pour ku bëgg a dugg si ci daara ji, bu njëkk bi mooy 77 533 72 40, kooku benn la ci, Wala bokk numéro Tigo bi di 76 666 16 94, mooy numéro Tigo bi. Bu dee beneen jokkuwaay bi nag nga xam ne ak nafala spécial, mu di Alioune Aydara @gmail point.
Jërëjëf, numéro yaa ngi noonu ak li nga xam ne mooy emailu oustaz Haydara Dia, oustaz Ali Haydara Dia mi nga xam ne moo jiite daara Zayd ibn Sabit bi nekk foofu ci fii ci Kër Madaro ci région Thiès. Kon mbokk yi, daara jaa ngi noonu, oustaz ngi noonu, donga yaa ngi noonu, seenum jàng alquranul karim ak effort yi nga xam ne daara ji mi ngi koy def ci mokkal ndaw ñi alquranul karim. Oustaz, ñaare li ñuy wax ne mooy cosaan ci daara te ñu war koo corriger mooy jafe-jafe ak i problème. Mais dafa mel ne fu ñu tuddee daara rek tudd jafe-jafe, tudd problème, te lu ñu muy lu ñu war a corriger. Boo doon tënk ci lu gaaw jafe-jafe yi gën a fës yi nga xam ne daara ji mi ngi jànkonteeg moom ak soxla yi gën a urgent ak projet yu mag yi nga xam ne moo nekk ci sa kanam, ñu ngi nag ci suñu jeexantalu émission.
Alhamdulilah, waaw, loolu nga wax lay dëgg la. Daara moom damay jàpp ne sax nag mënul tàqalikoo ki jafe-jafe. Xanaa kay dañuy wax yu yemamaay ak yu jéggi dayo. Bu dee yu yemamaay mooy loolu mook daara ñoo taqaloo, ndax munta jóge, ndax looloo tax. Waaw, mu ngoog. Li tax xayrukum jooje sallallahu alayhi wa sallam wax mooy jafe-jafe yooyu ci nekk, muñ giñ koy muñ. Waaye nag fi muy toll nag nga xam ne day dem ba ëpp, loola lañ jàpp ne mënu la, maanaam waris na caa mën a am saafara. Te moo di ne yëpp taalibe yu daje fi barab, ku ne xam na ne léeg-léeg ñu am jafe-jafe dund, léeg-léeg ñu am jafe-jafe ci ñi Yàlla nattoo ñuy am ay location. La koy def nag mooy day am ñu ñu séqal pour jéem a saafara loolee te du ñu matal seen boor. Loolu it daf koy faral di waral.
Mu jëm ci war-war yi nga xam ne dafa war parent bi inscrire doomam ci daara ji, bu ko ñëpp matalewut, daara ji dina am jafe-jafe yu may jànkonteel, te loolu moo koy sabab.
Waaw, loolu bokk na ci li koy sabab. Mooy waral it nag boo demee ca daara ja fekk fa ay kàmb yu xóot yoo xam ne da ngay gis ne lii lu ko waral, da nga koy daal di laaj. Mën naa am it sax nag léeg-léeg mu dellu ci càgganteeg ñi gérer, fekk mën naa am sax di moom tàmbalewul foofa, waaye daf
Wala ci seenu xër rek, ci seenu xër, ndax yenn saa yi doom nga dikkal la boo xam ne waajuram mënoon na ci biir jamono bi mu fa nekk di jàngal Alxuraan ak mën a di gaar ko, dootoo mën a tàqale ko ak moom. Yenn saa itam xale bi nekk ci daara ji, xëy na waajuram du yittewoo gam ko war a yittewoo ci moom manqué, waaye pësteefu xale beeg jàmbaaram mënutu laa may nga jëlee ko ci daara ji. Yëpp ay cas sociaux la yoo xam ne dafay gaar sëriñ daara bi. Ñu tudd rapidement soxla yu urgent yi nga xam ne daara ji am na ko ak projet yu mag yi ci sa kanam.
Waaw, loolu daal moom bokk na ci li nga xam ne dana xaw a gàllankoor daara yi. Fi ne tey bu ñu doon wax li ñu gën a soxla lool lool mooy fi mu ne am classe yoo xam ne tey ñi Yàlla baaxee ñuy mokkale ci daara ji te dañoo sori réewu teer yi léegi, ñi Yàlla baaxee ñu mokkale ci daara ji ñu am fu ñuy jàngee. Loolu daal bokk na ci projet yi nga xam ne rëddal nañ ko ay nataal, ay plan yoo xamante ne moom bu fekkonte ne mënisoon na ko wane sax ñu wane ko, ndax ñi ngi ko yore.
Yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ba ñëpp teg ci seen bët.
Mu ngoog, ay plan la yoo xam ne Waaw, mu ngoog, yooyu moom amee nañ ko.
yi nga xam ne moom la daara ji am.
En même temps fi mu nekk nii mbaarum jàngukaay bokk na ci lu ñu soxla lool. Ñu ngi ci taxaw nag, donte am nañ ci yaakaar ne balaa yàgg incha allahu taala loolu dana mën a taxaw, waaw.
Macha Allah, tabarakallah, jërëjëf oustaz. Kon mi ngi noonu, daara jaa ngi noonu ak résultat yu rëy yi nga xam ne am na ko, muy 50 ndaw yoo xam ne mokkal nañ téere alquranu karim ci moyen yu yemamaay yi nga xam ne yéen a ngi ko teg ci seen bët. Kon mbokk yi, mokkal loo ndaw ñi téere borom bi subhanahu wa taala mooy sàmm alquranul karim ci kaw suuf. Wareef la woo xam ne Yàlla da koo teg ci loosu ñëpp. Kenn ku ne ci ñun na góorgóorlu kem kàttanam. Oustaz, ñoom ñi ngi toog di jàngal ndaw ñi alquranu karim, alhamdulilah, résultat yi di feeñ ndax ndaw ñaa ngi mokkal téere Yàlla bi sunu borom. Kon ñun itam li ñu war suñu digganteeg alquranu karim nañ ci góorgóorlu bay ci sunu waar. Mbokk jullit yi ñuy seetaan, nañu góorgóorlu ba taxawal mbaar mi nga xam ne ndaw ñi ci la ñuy rafetale seenum jàng alquranu karim. Ñu góorgóorlu itam ba taxawal classe yoo xam ne ndaw ñi bu ñu mokkalee alquranu karim ñu dugal leen fa, jàngal leen franco arabe ci njàngeen wu moderne ñu bu mën a gaaw itam, ñu mën a am seen diplôme, continuer seenum jàng xam-xam ci yeneen daara yu mag yi. Loolu nekk njariñ loo xam ne Sénégal gépp ñoo ci jariñoo, nekk ndimbal itam boo xam ne état Sénégal sax la ngeen ci représenté. Jazakumullahu xayran. Wante yéen ñiy seetaan itam, kenn ku ci nekk na def li nga xam ne moo ko war ci digganteem ak téere borom bi subhanahu wa taala, balaa ëllëg yowmal qiyaam téere borom bi subhanahu wa taala di wàcc, au lieu que mu di la layal pour bokk boole la ci ñi nga xam ne da leen di ramm jëmale leen àjjana ëllëg yowmal qiyaam, safaan ba itam mën naa am. Kon nañu góorgóorlu bokk ci ahlul qur'aani Wa xaasatuhu, comme ni borom bi subhanahu wa taala diggée ne ñooñu ñooy ñi gën ci nit ñi. Ñu déglu suñu benn donga oustaz, dellu si waat ci jataay bi, toll nañ ci fi nga xam ne fa lañ ko war a yëkkati.
Asalaamaaleykum, man Moussa Diouf, dëkk Kër Samba Kane, jàng daara Zayd ibn Saabit, Kër Madara Ñang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Xujja Jeey, dëkk Njee, di jàngee ci daara Zayd ibn Saabit, Kër Madaro Ñang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Macha Allah, tabarakallah. Kon daara Zayd ibn Sabit mi ngi noonu, du rek ñu góor ñi la yittewoo ci jàngal leen alquranu karim, waaye noonu itam lay tàggatee soxna yi. Macha Allah, njàng mu neex mu barkeel moomu ñu dégg ci suñu doom ju jigéen jooju. Yàlla na Yàlla fayal ñu yiw sëriñ daara yi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu mel nii, te Yàlla dëgëral leen, defal leen tawfiq. Waaye mbokk yi seetaan, yéen itam am na wareef wu leen war ci jàppale téere borom bi subhanahu wa taala ak sëriñ daara yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ak seen activité yépp, toog di ñu dimbali, di ñu jàppale ci suñuy doom, di ñu jàppale itam ci téere borom bi subhanahu wa taala. Oustaz, sa kàddu gu mujj.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Seexuna, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen ñaanal tawfiqur rahman. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Liggéey bi ngeen sémbu muy tasaare liggéeyu alxuraan ak daara alxuraan, Yàlla ñu ci Yàlla defal tawfiq. Sama kàddu gu mujj maa ngi koy jëmale ci sama mbokki sëriñ daara yi. Nañu gën a takkuwaat te gën a xam ne li nu yore valeur la bu rëy, ndax sallallahu alayhi wa sallam lu mu xool ba ne moo gën, ku ca nekk yaa gën, loola kat du caaxaan. Nañu jàppee alquran ne risaala la, waaye du wasifa. Risaala nag lettre booy jël di ko joxe ji nag, yow waxtu du la gàllankoor. Noo mën a def rek mooy da ngay dem ba joxe lettre ba rek sa jaan wàcc. Loolu daal maa ngi koy ñaaxe sama bopp, di ko ñaaxe mboolem sëriñu sa daara si. Waaye itam ñi leen war a dimbale it fekk leen fañ nekk, bokk ci xayrukum jooje itam, maa ngi leen di ñaax nañuy fekk sëriñ daara sa fa ñu nekk, di leen laaj seeni soxla pour bokk ci liggéey bu rëy boobu yi nga xam ne projet bi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala la, te du ca embauché kenn ku dul kum jox ngëneel. Yal nu Yàlla boole defal ngëneel loolu, yal nu Yàlla defal tawfiq, nu Yàlla baaxee sëriñ daara si yépp ñu xam seen warteef di ko doxee. Yàlla tàggatal leen xol yi ndongo daara yi ba ñu mën leen a wuyu ca nañu bëgg.
Macha Allah, amiin amiin.
Jazakumullah xeyran, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, loolu mooy daara Zayd ibn Sabit te Oustaz Ali Haydara Dia jiite ko fii ci Kër Madaro ci région Diourbel. Kon mbokk yi, téere borom bi subhanahu wa taala ak tasam ci kaw suuf ak saxam, sàmmuk borom bi subhanahu wa taala la. Kon bërigo la bu nekk ci mbartal, soo ci jàppee mu dem, soo ci jàppul mu dem. Nañ bokk ci ñi nga xam ne dañ ciy jàpp, honneur lañ ciy jëlee ak daraja fa borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi ñu doon seetaan seen émission sunu daara, foofu lay tàqaliko ak yéen, jox leen dox daje beneen yoon incha allahu taala ak beneen invité ak beneen daara. Jazakumullahu xayran. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne jàpp nañu ci liggéey bi ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan. Di sant al Oustaz Haydara, di sant suñu ndongo yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun taaral jotaay bi, di sant ñëpp, di leen gërëm. Jazakumullahu xayran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullahu xayran, barakallahu fiik.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam, jàngu leen te bàyyi.